Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal wax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc Trump dafa xamle si samedi si ni ñoom waa États-Unis ak Israël seen frappe yi ñu war a amal foofu sa Iran dañ ko mujj suspendre, ndax daal da neen Téhéran dafa sàkku si ñoom ak yeneen beneen réew, maanaam daal tegal leen condition yoo xamante ni dina tax accord am rapidement. Donc États-Unis nag, bu nu sukkandikoo journal bi nag, nee na États-Unis moom moo def benn offre boo xamante ni dina tax jàmm am, offre boo xamante ni ko jaarale si Qatar. Donc neen actuellement nii nag ñoom waa Iran ñoo ngi jàngat loolu nga xamante ni États-Unis jox na leen ko comme proposition. Donc moom prince héritier bu Arabie Saoudite di Mohammed Ben Salman woo na président Donald Trump pour daal attaque yi mu bëgg a amal Iran mu bañ a am. Bu nu sukkandikoo si journal Axios moo ko xamle que ni daal moom Ben Salman bokk na si ñi nga xamante ñoo saraxu Donald Trump pour frappe yooyu bañ a am. Donc ñoom États-Unis ñu tegal Iran benn offre boo xamante ni daal neenu jàmm am nañ yaakaar que ni daal jàmm dina am. Looloo tax ñu mujj suspendre seen frappe yooyu ñu waroon amal foofu si Iran. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu fële sa Ukraine, fële sa Russie, benn attentat terroriste moo fa naroon am. Ay 19h55 si heure Moscou la woon, bu dee heure GMT dafay toll si 16h55, si benn restaurant boo xamante mi ngi foofu si Moscou. Trois personnes daal ak benn agent sécurité ñoo empêché benn femme boo xamante ni xamuñu ko. Aussi tamit si lañ ko soupçonné que ni moom dafa doon essayer di jéem a amal foofu benn engin explosif. Donc neen daal femme boobu kenn xamu ko si, maanaam waa restaurant bi xamuñu ko que ni seen client la wala na xamuñu ko foofu daal. Donc si lañ ko empêché moom femme bi mu dugg foofu, ndaxte neen dafa yoroon benn engin explosif bëgg ko monter foofu si biir restaurant bi. Donc information yi nag ñoo ngi ko jëlee neen si communiqué boo xamante ni comité national anti terroriste bu Russe ñoo génne communiqué bi nu mel. Ba tey bokk na si xibaar ne Russie lancé na beneen nouvelle attaque massive doctrine missile ak drone yu Ukraine yu Kiev. Donc yoo xamante ñooy woon fële sa Kiev, lu toll ko 10 personnes neen jëlee nañ ci ay blessures. Am na ay dizaine responsable yoo xamante ni daal neen jëlee nañ ci ay blessures. Donc bu ñu sukkandikoo si responsable ukrainien yi, ne missile Russie nag, Russie mi ngi frappé cible yi yoo xamante ni daal mi ngi foofu si biir Kiev. Donc neen nag amul benn résistance boo xamante ni ñoom Ukraine wane nañ ko, ndaxte Ukraine seen missile Patriot yi dafa jeex. Donc loolu moo waral moom Zelensky muy laaj yeneen système de défense aérien c'est alliés yi di occidentaux yi. Mais daal boobu ba léegi nen nu jotagu si, mais daal soxla na ko trop, ndaxte actuellement ni ñoom dañ jeexal carrément li nga xamante ni mooy intercepté missile Russie yi. Ba tey bokk na si xibaar yi, nenu ñi nga xamante ni ñoo duggoon foofu sa Espagne di Ceuta. Si fàttali nag, Ceuta dafa nekk benn région boo xamante ni daal dafa taqaloo ak Maroc. Dafa mi ngi mel na nga ni Russie ak Kaliningrad taqaloo wala ak Espagne carrément. Donc ville boobu nag ñoom moom dafa jege yoo ko Maroc. Moo tax am na xibaar yu génn ni sax Ceuta boobu est-ce que nekkul ni Maroc da ko bëgg a récupérer jaarale ko si États-Unis. Moo waral ñu bëri ña fa dugg ba ay doomi marocain lañu. Mais nag am na xibaar yu génn ni ñoo ngi commencé, am nañ si ñoo xamante ñooy génn. Aussi tamit policiers yi kii recherche yi ñuy amal neen nu bari na néew yoo xamante ñoo ngi koy gis si mbeddu Ceuta yi, ndaxte dafa nekk ne autorité espagnole yi déclaré nañ ni daal gis nañ lu tollook 74 néew yoo xamante ni si biir Ceuta lañ ko gisee.
Donc annonce après, par la suite, autorité marocain yi ñoom annoncé woon nañ ni gis nañ lu tolloog 16 corps ci opération recherche bi nga xamante ñoo koy amal ñoom autorité yi. Donc ñoo ngi avertir ne ni amaana 90 néew yooyu ñu gis mën na ko weesu, mën na ko ëpp. Donc actuellement nii ñoom espagnol yi ñoo ngi toll si ay raxas di xool roxorxaan yi ni mel, mais daal neen lan fa gis si néew daal toll na si 90 personnes. Ba tey bokk na si xibaar yi nañu représentant républicain yi di Thomas Massie dafa xam ne ni congrès bu américain yi ak majorité républicain yi ñoom nangu nañu pour ñu amal transfert judiciaire boo xamante ni daal day war ni Ceuta moom boppam, maanaam Ceuta ñu boole ko ci Maroc. Plusieurs analystes xamle na ni daal États-Unis ak Israël dañu bëgg, dañu intéressé wu ci pour daal Maroc contrôler Ceuta. Donc bu ko defee mën leen permettre ñoom Washington ñu mën a am accès contrôle total ci détroit bu Gibraltar. Donc ñoom daal, ñoom américain, loolu moo nekk seen bëgg-bëgg, muy Ceuta boobu nga xamante ni dafa taqaloo ko Maroc, ñu boole ko ci Maroc, bu ko defee ñu mën a contrôler totalement le détroit de Gibraltar. Ba tey bokk na ci xibaar yi, donc Iran tontu na roi Bahreïn bii di Ahmad Ben Issa Al Khalifa. Moom Ahmed Ben Issa Al Khalifa dafa tuumaal Téhéran ni Téhéran daal dafa mel na dañu fàtte message bi nga xamante ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax kii woon na ko ci peuple perse yi. Dafa mel ne daal Iran dafa fàtte loolu. Donc bi loolu nag bi mu amee, porte parole bu ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères di Ismaïl Baghaei si la xam ne si la défendre Téhéran ni Téhéran dana am benn civilisation boo xamante ni ancien ñoo ngi ko jëlee si jamonoy yonente bi. Aussi tamit majeure civilisation bi ñoom ay nee na ay musulman lañu ne notamment seen muy lu jëm si wàllu philosophe ak médecin ak yu mel noonu yëpp ñoom ñoo ngi ko jëlee si jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. De aussi Baghaei accusé na Bahreïn ni dafay jàppale ennemi bii di seen ennemi yi ñuy dal seen kaw, te loolu lu jëm si wàllu diine l'islam, yonente bi waxoon na ni daal jullit jullitay mbokkam, te ñoom ñoo ngi jàppale seen noon yi di États-Unis ak Israël ñuy dal seen kaw. Kon ñoom bu ñu demee ba joxe leçon de morale, war nañ ko njëkk a jox seen bopp ñoom, moom roi Ahmed Ben Issa Al Khalifa. Ba tey bokk na ci xibaar yi, administration Trump accusé na leen ni ñoom daal dañu li leen guerre bi dukkee dañ ko wàññi. Donc neen daal bu ñu sukkandikoo ci chercheurs yi nu amal ñoom, journal bi nee na président américain bi Donald Trump dafa caché yenn données yu bëri, surtout données budgétaires yu bëri da ko wàññi. Donc ndax nee na secrétaire bi yor wàllu défense bu États-Unis di Hegseth xamle woon na ni maam moom avancé woon na chiffre yi di xam ne ni toll na si 37,5 milliards de dollars facture réelle. Boobu fekk na neen jamono yooyu muy wax lu ni mel, ñoom boobu fekk na ñu àgg si 103 milliards de dollars seulement 120 jours kese la conflit bi dikkoon. Donc neen daal xaalis bi triplé woon na, maanaam bu doon benn moom ba mu waxee ni benn boobu fekk na ñoom li ñu dépassé mat na ñaar. Donc mu sukkandikoo si chercheur initiative Ghost of War yi nu bu sukkandikoo si données yi ñu joxe daal, mooy que ni guerre bi nga xamante ñoo koy guerre ak Iran fi mu toll nii war na àgg si 1000 milliards de dollars. Ba tax na nee na daal fekkoon ni fii ak 10 jours, 10 ans, maanaam bu doon fii ak 10 ans dinañ toll si une trillion. 10 prochaines années yi dinañ toll si une trillion. Donc ñoom li nu utiliser si xaalis si guerre bi ak li nu déclaré du benn. Ñoom administration Trump yi, loolu journal, loolu chercheur bii di initiative Ghost of War xamle. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom président Trump lii la publier si Réseau social am boobu di Truth Social ba image carte Venezuela di wane ni daal Venezuela léegi mooy 51e état bu États-Unis. Loolu moom dëgg la moom, ndax pétrole bi jóge Venezuela yëpp mi ngi si loxo américain yi. Lu nu fa bëgg actuellement nii moo fay am. Delcy Rodriguez sax fan yi doon wax ni Maduro erreur bi mu def mooy que ni le fait que mu won ginnaaw États-Unis di jëflanteeg ñoo xamante ni ay noonu États-Unis lañu. Nee na daal aussi États-Unis moom moo nekk, maanaam moo ëpp influence que Russie ak Chine. Moom Delcy Rodriguez loolu xam ne wax na ba tudd ni guddi googu mbir mi amee boobu mi ngi ko fekk si mu demoon ci benn île boo xamante ni daal bi mu déggee hélicoptère yeeg yooyu di romb, dafa jàppoon ni hélicoptère yooyu Maduro taxu leen a jóg. Waaye daal moom loolu dara réeru ko si. Man it man dès le début ñu wax ni Nicolas Maduro jàpp nañ ko, si laa ni vice président bi génn si, moom mii di Delcy Rodriguez. Léegi boo dégloo discours yi muy wax rek, da ngay xam carrément que ni kii nii pro américain yi la. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères di Abbas Araghchi ak nee na jot na waxtaan ak téléphone kii di chef d'état-major bu Pakistan di Marshal Asim Munir ak homologue bu Turc bi di Hakan Fidan. Noonu nag ñoom ñett ñooñ jot nañ waxtaan lu jëm si wàllu dernier développement yam si région bi, muy conséquence action militaire yi nga xamante ne américains yi doon nañ ko waajal pour ni baa du indi ay baa du jaxase daal, du indi ay ayib foofu ci région bi. Donc moom Abbas Araghchi li mu leen tontu mooy que ni daal ñoom Iran, armée américain yi li ñuy waajal foofu si Iran, ñoom préparé nañ pour défendre seen moom gi moom seen bopp ak seen territoire yëpp, pare nañ pour défendre ko sécurité nationale. Donc neen nag bépp pare nañu pour tontu bépp agression boo xamante ne amal na ñoom américains yi amal nañ ko seen kaw. Nee na ñoom pare nañ pour tontu li ni mel. Loolu la xam le moom Abbas Araghchi, moom mi nga xamante ni chef de diplomate bu Turquie moo ko woowoon ak ki jiitu armée bu Pakistan bi. Ñu ngi daal ñun moom pare nañ si lépp lu nu américains yi teg daal, ñun dinañ pare nañ pour fayeku li ni mel wala lu ko raw sax. Ba tey bokk na si xibaar yi, donc armée Israël bi annoncé na démb si samedi le 1er août ni daal rey nañu ay combattant yu Hezbollah yu bëri si benn opération boo xamante ni ñoom doon nañ ko amal si benn secteur bu nekk fële sa Dali Al Tasser, nekk si côté sud bu Liban. Naan nag pour le moment ni ba léegi ñoom waa Hezbollah commande nanguwuñu si commentaire événement boobu, nanguwuñu wax si événement boobu. Moom président libanais bi dafa accuser Israël que ni dafa violer accord bloqué déploiement d'armes ba libanais pour sécuriser frontière bi. Donc moom la xawun xamle ni daal ñoom waa Israël dañu violer accord bi ni mel. Donc armée Israël bi nag également annoncé nañ ni am na seen benn officier boo xamante ni daal dafa amal ay gaañu gaañu si opération yooyu, mais daal amul benn menace boo xamante ni daal menace bu am doole la, bu maanaam blessure boo xamante ni daal am na tiitaangeeg yu ni mel contre seen soldat ñoom waa Hezbollah, ñoom waa Israël. Donc nag nee na ñoom waa Israël dinañ des foofu sa sud bu Liban di pour aar seen civil yi dëkkee côté boobu. Ba tey bokk na si xibaar yi, Iran annoncé na ni ginnaaw bi mu ñoom dañu jokkoo ak waa Arabie Saoudi par téléphone ni États-Unis ak Israël bu nu frappé dinañu am ay amal ay tontu yu metti seen kaw, surtout nag bu fekkee dañu utiliser seen territoire frappé na. Ñoom iraniens yi ñoo woo téléphone waa Arabie Saoudi wax leen ko. Donc loolu bi mu amee neen bu ñu sukkandikoo si agence presse bu iranien bi, dafa xam ne ni daal am na surtout iranien boo xamante ni daal nee na woo nañ seen voisin yu bëri wax leen que ni bu leen États-Unis am Israël frappé daal dinañ fayeku fayeku yu am doole seen kaw. Donc Arabie Saoudite directement si la ñu bañal waa États-Unis pour ñu utiliser seen territoire pour attaquer Iran. Donc daal nee na volonté wu nañu ak prix bu mënti doon nag daal que ni daal duñu nangu mukk ñoom waa États-Unis ñu utiliser seen territoire pour di amal bombardement foofu sa Iran. Ku nekk xam na ni Iran teel na woo dànkaafu leen que ni seen waa ji di États-Unis bu nu amee bombardement suñu kaw, dinañu fay seen kaw. Ba tey bokk na ci xibaar yi ci groupe SM Info International, am na ñu bëri ñu jëlee gaañu gaañu, am ñu faatu ci benn fusillade boo xamante ni mi ngi am fële sa nord bu États-Unis. Donc fusillade boobu mi ngi am ci état bu Idaho, ci côté nord ouest bu États-Unis. Donc police yi xam ne nañ ni tireur bi ci boppam moom faatu na. Donc autorités yi xamle nañ lu ni mel. Donc xam ne nañ tamit ñoo ngi liggéey pour identifier ñi faatu ci béréb boobu ak seen maam, seen famille, fu ñu dëkk ak yu ni mel. Donc bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ni définitivement jàll nañ ko. Donc am na suñu bëre ñoo xamante ni nag yóbbu na leen hôpital pour faj leen. Donc enquêteurs yi nag encore ba léegi identifié guñu suspect bi, kan moo nekk ci ginnaawam, kan moo ko tax a def li ni mel. Mais daal am na ñu bëri ñu fa faatu, am ñu bëri ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. États-Unis nag lu mel ni yàgg na fa, lu mel ni yàgg na fa nga jékki-jékki rek benn restaurant am bu génnee matériel munition am rek di frappe ci kaw nit ñi. Loolu moom du fa gan, yàgg na fa. Ba tey bokk na ci xibaar yi ci groupe SM Info International. Donc neenu Syrie ak Jordanie ñoom daal ñoo ngi dànkaafu seen dëkkandoo bii di Irak, que ni daal seen groupe armée su ñi leen di soutenir di Iran ñoo ngi préparé benn nouvelle attaque boo xamante ni ñoo ngi ko bëgg a amal seen kaw. Bu nu sukkandikoo ci xibaar bi nga rapport bi nga xamante ni journal Al Arabiya moo ko génnee. Donc bu nu sukkandikoo ci information bi, neenu Syrie xamle na ni daal détecté na benn mouvement milice pro iranien yi ci seen côté frontière yi, seen frontière Irak. Ñu leen di former, ñi leen di former mooy gouvernement bu Irak. Donc Jordanie côté moom disposé na ay renseignement di xam na ni daal ñoo ngi waajal ay attaques ci kawam. Donc nag ñoo ngi nee na si noonu si la ñu woo gouvernement bu Irak que ni na agir si mbir moom nga xamante ni ñoo ngi ko bëgg amal si kawam. Te ñi ko bëgg amal si kawam mooy milice pro iranien yi ñoo leen bëgg attaquer. Attaques yi nag yu bëri ay drone, attaque drone lay doon ak yu ni mel. Donc fi ñuy jeexalee xibaar yi mooy frappe yi nga xamante ni Israël amal nañ ko fële sa démb fële sa bande de Gaza. Donc bi mu amalee lu ni mel nag, rey na fa lu tolloog deux personnes. Ñoom waa Israël yàq fa benn entrepôt boo xamante ni fourniture médicale la. Donc responsable palestinien yi xam ne nañ daal frappe yooyu mi ngi ñëw ginnaaw bi ñu amee accord ñoom seen diggante ak conseil de la paix bu président Donald Trump waa Hamas. Donc dañu amaloo nag accord ak kuréel gi nga xamante ni moom la Donald Trump teg muy conseil de la paix bi. Conseil de la paix boobu nag Donald Trump da ko jàppee comme genre ONU, waaye daal dafa mel na xaatim yooyu ñu xaatim amul lenn loo xamante ni daal jur na ko. Donc mbokk yi, fii laa yemal xibaar yi, di leen jaajëfal baax a baax, day wax ni yàlla na Yàlla may kenn dul jàmm bu guddi, incha Allah ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar. Donc di jaajëfal mbokk yaa xam ñoo ngi ma doon topp, ku si mel ne Diop ak Djili Abdou Khadir Sylla, Babacar Tine ak Abou. Maa ngi jaajëfal bu baax a baax.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu ne si groupe bi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax. Bëgg Maodo, wallaay man de ànd naa ak yow quoi, billaay. Lii man nii sax ñaawlu naa ko quoi, billaay. Image bi moom wax dëgg Yàlla moom dafa ruslu quoi. Man de damaa rus, wallaay wallaay. Li nga wax noonu, man ànd naa ak yow bu baax a baax, wallaay ànd naa ak yow 100%. Lii moom image bu ko gën a ñaaw mu amul. Loolu moom dëgg la moom, loolu moom ku ko waxulu waxulu am, waaye loolu moom dafa doy waar quoi. Man de damaa rus sax bi ma gisee image bi, lii dafa ruslu quoi.
Billaay, lii ñaaw na ñaaw boo xam ne foo ko na traversé na ko. Wallahi, lii kay lu ko gën a ñaaw moom amul. Image bi man de rus na, billahi, Yàlla xam ne man de rus na. Image bi moom rus na lool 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 en tant que africain moom. Billahi, bu ma gisee image bi moom, billahi, rus naa lool. Yàlla xam na ne rus naa, billahi. Lii de lu ko gën a ñaaw mu amul. Loolu moom, loolu mooy lu am daal. Wallahi, Yàlla dafay jàmm rek. Image moom adduna bi yëpp ñu ngi koy gis, ñu ngi koy xool. Lii daal ñaaw na lool, wallahi.
Siyaar naa leen, naka mu am ngeen jàmm ak tawfeex? Alhamdulilah. Sëñ Yuusu, siyaar naa la, siyaar ku ma fekk ci bunt bi. Mbaa am ngeen jàmm, mbaa naka màggal gi, mbaa ngeen am tawfeex ba? Alhamdulilah, Yàlla teg jàmm. Xam nga ini immigration yi jóge Maroc ñëw dugg biir Espagne, xaw ma ay menace la, xaw ma lu ñu yàq la, lu bëgg a yàqal réew mi la, xaw ma daal. Waaye moom su fekkee li ñoo jël décision pour yàq derub Espagne moom, seen deret ci xaw a seen deret ci yàqu rek. Ndax lii moom bu tasaaroo ci àdduna bi, mel ni Maroc amul lu nu lekk, amul lu nu naan, ba mbooloo ma di fàq dew dugg ci réew Espagne. Kon des fois job lu puissance bi ni woote, kon dafa mel ni kon loolu nekkul ci ñoom. Alors Espagne nag bu doon may bu baax, duma leen may dara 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 dara, lu mu laaj man dinaa ko def. Xam nga gars yi, il faut nga àgg ci ñoom ci benn cas communication bu radical boo xamante ni nii dina mën a paramètre ña nekk ca réew mu bàyyi xel bu baax li waa ji wax. Moo tax ñu mën a def très attention pour jéem a defaat beneen attaque, pour jéem a dugg si ci réewum jàmbur loo xam ne jox nañu benn autorisation. Maroc moo nekk réew moo xamante ni dafa man daal jaaxle naa ci Maroc. Maroc daa mel daa yàqu léegi. Maroc, yow yaa ngi tabax sa réew ba naan Afrique, Maroc daanaka réellement ci puissance yi la bokk ak nangam nangam doole la. Maroc dem di dugg ci lii nga xamante ni mooy loolu. Bu dee yeneen réew ñoo ko ci dugal ba mu def nii, Espagne moo la ëpp doole fuuf ci cadre bu mën a doon. Boo xamee nag bu gaa yi jël la teg la ci kaw Espagne, économie dina dellu ginnaaw trop. Ziar naa leen, naka yitte yi? Am ngeen jàmm? Alhamdulilah. Am ngeen taw? Alhamdulilah. Man lii damaa yaakaar ni fii dafa taw ba pare wala nu mu demee noonu. Xam nga souvent buy taw bee tali bi, carburant bi tuuru ci kaw tali bi, parce que moto yi daw nu alir nga waaj ci mujj daanu ni mu daanoo. Man jaaxal na ma ba léegi, jaaxal na ma ba léegi. Fi mu doon buy taw nii, même mën nga booy dawal nii, am na nooy dawale bu baax nii rek, tuuti rek da ngay jékki-jékki rek moto bi dérapé, da ngay jékki-jékki moto bi dérapé quoi, daanu. Man loolu laa doon, parce que man gars yi ni daanu ni daw na bu baax, kenn jékki-jékki dérapé, tourné, daanu. Kii jékki-jékki kasaalik am na ko bu ñëwee sax moom daanaka doon raam ak moto bi, waaye noonu la andee daanu. Li moo tax bu tali bu tawee nii ba pare nii, wala bu tawee ba tooy nii, bul daw bu baax, ndax gasoil bi tuuru tali bi, bu ko ndox mi laalee wala essence bi, kooku ay frein mënoo ko amali frein. Ñun tey boo ndawal sax, boo ci freiné sax da ngay daanu.
Ah, neen def ba lépp taw bi, alhamdulilah taarikala. Lii maanaam lii nii, lii du montage de. Lii man dal na ma yoonu Touba, benn kat su rajo ma yor sama X9, maanaam si pate sama benn booy, wóor na Yàlla. Mais boobu man lii la woon quoi, citerne, camion citerne gasoil moo moom la vanne bi ubbeeku woon, muy daw si télé bi, maanaam gasoil bi tuuru si télé bi. Yàlla seet na boon ci yemee saa yi laa ilaa suñu borom daal mooy rey, mooy décret rek. Waaye bu fekkoon xam naa oto suñu ginnaaw duñ doy. Yàlla seet nag dañuy ñëw, oto bi histoire bi def nii dem. Xoolal nga gis baar bi ginnaaw fu mu samp si télé bi, ngay gis mu mel ni safara di tàkk. Xoolal ñun ñu daanu suñ bopp yi, mais heureusement dañoo sol, damaa soloon kax ba daa soloon kax. Xoolal suñ bopp yi këng këng, te boobu xoolal maa ngi daw 120, def nii dugg ci li bi daanu. Après oto ñëw na def nii windeelu comme nii, comme ni dëru bi def, oto ñëw na windeelu. Après oto dañu mujj taxaw woo sapeur, sapeur ñëw, ñu jël suuf yi def ko ci télé bi. Yàlla seedal.
Maanaam gis nga yoonu Touba, yo Njaareem, zone Njaareem bi moo garaaw ci sob. Zone Njaareem bi boo fi dugg Booy dugg ci entrée Njaareem beeg yooyu noonu foofu, ak boo génnee Njaareem wuti bala ngaa côté kër Ibra Yaasin, côté boobu, zone boobu dafa dansé. Waaw. Bu dee booy dugg Njaareem foofu dèjà li fi def ci ay soog, même mbaam yi nii boo leen dul moytu, mbaam yi noonu ay soog yu garaaw la ñuy indi foofu. Borom camion yi foofu dañuy rey rek, borom moto yi dañuy mbëkk bay bëgg a dee. Parce que ba nga gis mbaam yooyu dañuy jékki-jékki rek génn ci garab yi, daw traversé kii bi, tali bi. Su fekkee da ngay daw ni ca ci maîtriser woo direction bi, boo sàggantu ci kawam ngay dal. Yaa am na ko ci xam day kawe quoi. Su fekkee da ngaa dox dox bëgg a wàcc tali bi nii, ngay rey sa bopp, mbëkk leen sax a tane. Zone Njaareem bi nii dafa garaaw quoi, foofu daanaka soog yu bëri moo koy indi. Boo dugg entrée Njaareem bi noonu ak boo génnee Njaareem tuuti côté yooyu, soog yu bëri fa lay dawee. Waaw, man mii deux roues laa yor, deux roues laa yor, waaye moom dëgg Yàlla moom maa gis soog yoo xamante ne daanaka kiy dawal moom am na ci booy yoo xamante ne moom daanaka ni dawale moom daanaka moom dawal bu xamadi la ni dawal, am ñoo xamante ne moom daanaka mooy loolu. Waaye lii boobu damaa yaakaar ni est-ce que bu fekkee vidéo démb la, est-ce que du mu tawee ba pare. Lii ngay en général saari daanu yi nii, drapé yi nii, ñaari tali bi, su fekkee tali bi dafa am gasoil, taw mu taw ci nii, moto yi ak premier jour taw day dal ñu bari ci kaw tali bi, dañuy daanoo daanoo daanu ba sonn rek. Boo koy bu daanoo ñaari am ngay raam ndànk rek. Moto bi moom mooy daanul boppam de, du yow yaa koy daan, waaye moto bi mooy jékki-jékki drapé daanul boppam. Moto bi mooy jékki-jékki maanaam dootu pneu yi dootu mën a, day jékki-jékki daal drapé quoi, nga daanu fële. Man lii dal na ma Cees la ma dal boobu, maa ngi jógee côté première pont jëm fële, mu taw ba sëwët nii, nga gis gars yi naan ndànk ndànk ndànk, waaye fekk na booba man dama booba daw ma dara, ma doon raam de, waaye ni may raame noonu laa daanoo, noonu laa daanu, dama daanu rek, moto bi tarxiis xoolal di dem, ma gaaw bàyyi ko. Waaw, waaye loolu lii ngay en général saari daanu yi nii, drapé yi nii, ñaari tali bi, su fekkee tali bi dafa am gasoil, taw mu taw ci nii, moto yi ak premier jour taw day dal ñu bari ci kaw tali bi, dañuy daanoo daanoo daanu ba sonn rek. Boo koy bu daanoo ñaari am ngay raam ndànk rek. Moto bi moom mooy daanul boppam de, du yow yaa koy daan, waaye moto bi mooy jékki-jékki drapé daanul boppam. Moto bi mooy jékki-jékki maanaam dootu pneu yi dootu mën a, day jékki-jékki daal drapé quoi, nga daanu fële. Man lii dal na ma Cees la ma dal boobu, maa ngi jógee côté première pont jëm fële, mu taw ba sëwët nii, nga gis gars yi naan ndànk ndànk ndànk, waaye fekk na booba man dama booba daw ma dara, ma doon raam de, waaye ni may raame noonu laa daanoo, noonu laa daanu, dama daanu rek, moto bi tarxiis xoolal di dem, ma gaaw bàyyi ko. Waaw, waaye loolu.
Maanaam gis nga leen di gën a daaneel, man li ma jàpp quoi, maanaam yow gis nga ki daanu, maanaam su fekkee da ngaa ñëw nga dawal, nga daw delloo sa loxo, ku delloo sa loxo, ku yor deux roues, boo delloo sa loxo, man moom ba maa ngi sant ba may delloo sama loxo, parce que ma gis oto sama kanam, fekk maa ngi daw la bari, mais gis nga li ma delloo sama loxo nii, booy delloo sa loxo rek day mel ni da ngaa laal frein, xam nga, ndax li nga doon daw day wàññeeku. Léegi loolu nag mooy def oto moto bi dérapé. War na Yàlla, lii kay maa ko dund nii, lii ma mën dund naa ko man.
Waaw, sama gars yi, maa ngi leen di ziar naka waaw, lépp jàmm rek. Xam naa ren dem Jakarta bi damaa yaakaar ne moom ñoom man daal affaire bi wax dëgg ren dem liñ ci sooge man damaa jaaxal sax, bari na trop trop. Jakarta dafa wuteeg moto yu bari fi ñu doon lii nii, du rekk ndox, du ndox dara tuuru ci tey. Jakarta moo nekk moto boo xam pour mu déraper dafa yomb trop. Yor naa Jakarta, mais lii mën na bañ a nekk ndox, mën na bañ a nekk dara, lu ndaw mën na laa daaneel. Déraper bu koy def moto bi day tourné waat. Waaw, mën na bañ a nekk ndox, mën na bañ a nekk naan dara, mën na ko def, mais déraper ak booy ni foy comme es yooyu ñees fi ñu doon boo essayé la bari, booy dellu si waat retour boobu noonu direction moto am na lu muy demee lu bari rek moto bi day daanu. Waaw, mais ren daal moom affaire doy na waar trop.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Diouf kay lii kay ko yor yàgg yor moto dana la dal, waaye dana la dal mooy nga fekk foo xam ne nii tali boobu foo xam ne ay xeer yu sew moo fa nekk te programme te préparé woo ko, moom boo fa tegoo da ngay dem, wala mu am suuf foo xam ne nii programme woo ko woon ci kaw tali bi, boo tegee yow day dem. Mais li ci tan kii donc mu yu mel noonu bu la arrivé rek frein kii bi ci ginnaaw ngay jëkk a téye, Boo ko téyee day diri ko, mais boo laalee bi ci kanam rek moom benn bu ci ginnaaw da lay romb, parce que am na ci ñoo xam ne ni ñu daanoo da ngay xam ne frein bi ci ginnaaw lañ jàpp, bi ci kanam lañ jàpp, parce que da ngay ne moto bi tourné rek moo lay wane dañoo téye bi ci kanam te téyewuñu bi ci ginnaaw. Bu ko defee moto bi da lay romb, bi ci ginnaaw da lay romb parce que day continuer. Mais boo jëkkee bés bi ci ginnaaw rek ñaare bi ci ginnaaw day direeku, bu ci kanam bu xëccoo bi ci ginnaaw day direeku. Loolu moo ciy tani daal. Mais moto moom ci boppam rek moo amul sécurité. Problème bi mooy moto moo amul sécurité ci boppam.
Jëwrin waaye lii daaneel ñi ci ginnaaw moo ko daaneel moom mii. Moto yi ci ginnaaw li ko daaneel moom moo ko daaneel moom mii. Daa jëlante ñaari moto yi seen gars yi taal seen i échappé, moom heure bi muy daw mooy ko mu taxaw, loolu dong ko daaneel. Leneen daaneel ko, du essence, du taw, du dara, lii ma la ni moo ko daaneel. Ñëw na jub gars yi seen ñu daal échappé, mu bëgg a taxaw frein, mu moto mun taxaw mu drapé.
Non, moom kay Baye Moustapha ziar baale bi tawfeex, moom kay kéemaan la, moom kay daanaka moom yàllaay sàmm ñëpp, waaye ñi raw ñi yor dooru yi la yàlla gën a sàmm. Xam nga ñii day am nañ chance. Imagine tey bu fekkoon oto ngi seen ginnaaw daw bu baax, man moom ba ma daanu moom loolu laa njëkk a xalaat, mais yàlla suturaal ñu mi ñi ñëpp, yàlla suturaal na leen. Moom kay yàlla suñu borom doole gën a sàmm ñëpp rek. Waaye moto daal li nga si wax noonu mooy sax moto moom boo ko bëggee nag moom bëgg nga ko. Man moom wax dëgg fa yàlla dama ko bëggoon lool. Waaw, naa la wax daanaka nekk na 20 ans yoo xam ne man damay dawal deux roues laay dawal. Man nag yàlla dimbali na si moom. Waaw, amul benn soog moo si mos a def benn. Waaw, ndax man moom dawal laa xam. Loolu nag de terewul nag man li si nit di def daanaka mënoon naa ko, waaye nag du ma dama dul fo, dama si dul fo. Mun naa dem géej di ci def yenn affaires yi, mais bu weesoo géej tëli bi moom dawal laa ci xam. Waaw, mun naa dawal, dina dawal ay 130, ay 140 yëpp mun naa ko dawal, mais lépp nag teg ko ci yoon rek. Waaw, mais daanaka suñ tuut tànk yi moom demaguñu fenn te ñoo commencé na ñoom di mbëkkee oto di def lu kenn xamut. Kóor na yàlla.